لمنزل الدنا وداء ومنزل الشفاء والدواء. من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء. ثم على من حيث مس مدد يبرأ بلا بد وفاز بالخير. محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام.
Kon nañ ko gis ko jëfandikoo, jëfe li nga xam ne sëñ bi moom la digle ci ñëpp war cee marché ci màggal gi nga xam ne moo dëgmal 18 safar. Kon nag bëgg léegi ñëpp, képp koo xam ne kii rek nun ngay déglu, nu marché jëfee ndigalul sëñ bi. Docteur yi nga xam ne xam nañ tawat bi ak gravité tawat bi, li ñu digle noonu ñëpp nañ marché, luñ ci mën a def ko ci. Bu ko defee Yàlla mën na ci musal. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi fi daje, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di leen sant. Kàddu yoo xam ne yii maa ngi ko bëgg a yëkkati ngir ndigal jóge ci Sëriñ Abdul Ahad moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma, jóge ci sëñ Basiiru, yëpp nag daje ci sëñ bi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Moo tax may sànni kàddu yi, moo tax it ma ñeme ko. Bëgg gi moom def naa ko bu yàgg, waaye ñeme gee wax nag bi sëñ bi waxee laa ko ñeme. Nu di sant Yàlla mi nu ko defal bu baax. Kàddu yi nag li ko yokk mooy bis bu mag bi nga xam ne mu ngi ñëw di màggalu Tuuba. Te li nga xam ne moom la sëñ bi wax, ñëpp dégg nañ ko. Li nga xam ne noonu moom la ci defit, ñëpp gis nañ ko. Sëñ Muntaxa di koo xam ne lu mu digle njariñ la, lu boroom xam-xam digle it bu ca àndee njariñ la. Sëñ bi dafa bëgg ñëpp màggal si, waaye dafa bëgg kuy ñëw nag nga ànd ak yar ak teggin ak li nga xam ne noonu lañ ko bëggee nga defe ko noonu. Te koo xam ne lu mu la digal kat sa njariñ la, lu mu digle war nga caa nekk. Te moo ne ak a yomb fab aw morso def ci sa kanam rek ak raxasu. Wax dëgg nit wut na lu baax ba tey ci lu gën a jafe loolu. Kon nag ñun ñëpp nañ maase ci def ni ko sëñ bi bëggee rek, te xam ne suñu njariñ dong la. Sëñ bi dafa bëgg ku fi ñëw doo yóbbaale lor, njariñ rek nga yóbbu boo ñëwee bay dem. Te yóbbu njariñ nag mooy def niñ ko diglee, nañ ko doxalee noonu. Loolu mu Ngi jëm ci màggal gi. Di leen wax ne itam ñi nga xam ne dañuy ñëw di màggal si, di dal si fii ci kër sëñ bi nga xam ne maa fi féete, kër sëñ Muntaxa mi nga xam ne kër gi këram gii maa fi nekk. Ñuy dal si ci man. Nañ sàmmonte bu baax ak li sëñ bi bëgg. Ba nga xam ne tànt yiñ fi def sax niñ ci daan def bu njëkk di jalaw jalaw yi ak di xëccoo, buñ ko def ren. Dama bëgg buntu tànt bu ku fay ñëw nga ànd ak dal ak tey ne tekk ak sa masque yi nga xam ne moom nga takk ba jàll jàll bu teey ba ak si bën saafante. Noonu rek lañ ko bëggee. Te itam kenn ku nekk boo amee sa masque ba noppi, nga am sa butéel bu ndaw boo xam ne danga koy def sel bi, def ko ci sa poche. Léeg-léeg boo toogee ab diir nga làmb sa poche, pompe ci def ci sa loxo, raay raay raayal. Moo ne looloo ko civilisé. Làmb sa poche wala nga làmb sa saak, génne sa butéel, def ci sa loxo, raay raayal. Civilisé na de, dafa civilisé lool sax ci mbooloo. Loolu nañ ko ci bàyyi xel.
Ndax ndigal la lu bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa, jaar ci mboolem koo xam ne mbooloo ngi ci sa ginnaaw. Moo tax mu tàmbalee ci auzu billahi mina sheytaani rajim, ndax jàngoro ji daj na àdduna bu ñëpp maase woon di takki masque ak di soree bañ a daje, te lépp ndigalul Sëriñ Muntaxa bañ ko yëkkatee moom moo leen ci njëkk jàppale. Kon nag nun itam nañ jàppale Sëriñ Muntaxa ci màggal gi nga xam ne moo gën a rëy ci màggal gi, mooy sunu bis bi gën a rëy itam, muy bisub Sëriñ Tuubaa bi di ñëw. Kuy ñëw rek na nga fàggu masque yu bari. Maag sama bokk yi daal noo ngi digal sunu njaboot, rawatina jëwriñ yi mag yi, képp koo xam ne may sa wasila, noo ngi lay digal booy ñëw na nga sàmmonte ak ndigal yi Sëriñ Muntaxa yi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokk jullit yi, yéen bokk taalibe yi, njabootu Sëñ Tuubaa, njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Muntaxa li mu digle mooy dafa bëgg màggal Sëñ Tuubaa gii ni ñëw nu waajal ko. Bu ñu màggal si àll na fas yéene ñëw te indaale li ñuy wax masque yi ak saabu yi ak sel yi, sàmmonteeg moom baax. Ku ñëw na ko indaale, ñu ñëw noonu noonu ñu fekk. Sëñ baa koy digal nag fu jullit ne mbaa murit ne fa mbaa soppe ne fa bu yaakaar Sëñ Tuubaa te war ñu ci màggal gi.
Lii mu yónnee ci kër Seer Faal.
Lii mu yónnee nag ci kër Cheikh Ibra Fall.
Day bañ.
Day bañ.
Ndax faaw mu daj ñëpp.
Ndax faaw mu daj ñëpp.
Waaw, kilifa yoon wi.
Kilifa yoon wi.
Ñëpp daan def ni Sëñ Cheikh Jëmb def.
Ñëpp dinañ def ni Serigne Cheikh Jëmb Fall mi def.
Ndax Sëñ Tuubaa da ko def.
Ndax Serigne Touba da koo def.
Def lu ko.
Def lu ko. Kon ci turu jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji.
Di Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Cheikh Jëmb.
Di Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Jëmb.
Jaar ci jëwriñam ji.
Jaar ci jëwriñam ji.
Ba nga xam ni.
Muy joxe baatum ndigal boobu yi nga xam ni.
Jëwriñam jooju di kàddoom di léppam.
Jëwriñam joojee di kàddoom di léppam.
Di Cheikh Bassirou Mbacké.
Di Cheikh Bassirou Mbacké.
Moom Cheikh Abdou Khadir.
Moom Cheikh Abdou Khadir.
Wax na ko ba ñëpp dégg ko.
Wax na ko ba ñëpp dégg ko.
Mu leer nañ.
Mu leer naññ.
Mu def nag ñu gis.
Mu def nag ñu gis.
Dolli nu ca nag.
Dollil ñu ca nag.
Mu bëgg ku ñëw ci bis Sëñ Tuubaa bii.
Mu bëgg kuy ñëw ci bisu Serigne Touba bi.
Na ko ñëpp waajal.
Na ko ñëpp waajal.
Kenn ku ne.
Kenn ku nekk.
Melokaan wu nga xam ne.
Melokaan woowu nga xam ni.
Lislaam nangu na ko.
Lislaam nangu na ko de.
Ñooñ lislaam nangul nañu ko.
Ñooñ lislaam nangul nan ko ko.
Mooy lislaam nangu na.
Mooy lislaam nangu na.
Bu jàngoro dajee am réew.
Bu jàngoro dajee am réew.
Na ñëpp maase.
Na ñëpp maase.
Ci di ko fagaru.
Ci di ko fagaru.
Kon sëñ baa ngi jot li kàddu yooyu.
Kon sëriñ baa ngi jotali kàddu yooyu.
Takk masque.
Takk maska.
Raxasu.
Raxasu.
Ci saabu ba set wecc.
Ci saabu ba set wicc.
Yor ndox mu ñuy wax sel mbaa.
Yor ndox moomu ñuy wax sel baa.
Sel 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 moom daal li ñu bëgg a wax xam ngeen ko yéen.
Maanaam daal li ñu bëgg a wax xam ngeen ko mooy lii rek.
Li jublu moom.
Waaw, lim ci jublu wax mooy kii.
Li sëñ bi junj.
Li sëñ bi jund.
Lépp.
Lépp.
Mokkal nañ ko mu daan bi ñu ko daan wax.
Mokkal nañ ko biñ ko laataa wax.
Yéen bokki jullit yi, yéen bokki dëkkandoo yi, rawatina ñi aju ci sëñ Ibra Faati. Lii ngeen xam ne xam ngeen ko muy wopp ji, li nga xam ne sëriñ bi digle na ko ci muy sëñ Muntaxa, nu def ko. Ñu bëgg nag noonu mu ko defee te santaane ko ni képp ko aju ci sëñ Ibra Faati wala nga aju ci Daaru Muuti, na nga sax ci loolu. Na ngeen yor masque yi, na ngeen di raxasoo sel bi, na ngeen di wattandikonte. Te loolu lépp njariñul sunu njariña, njariñul taalibe yi. Te it gis ngeen bi mu nu ko daataan digal, du ko jëfe moom ci boppam. Nit nag boo gisee mu digal la jëfe ko, na nga xam ne sa njariñul bopp. Su fekkee dañu koo digal te bañ koo jëfe, waaw kay, bu ko regee nga ne njariñ ma nga ca, waaye amu ci benn njariñ, suñu njariñ rek la bëgg.
Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, mboolem ñi dëkke Tuuba ak ci biir réew mi fu ñu fi mën a nekk, maa ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba. Mu di leen xamal ne ndigal loolu sëriñ bi joxe ci màggal gi, dafa bëgg kenn ku nekk ci yéen mu respecté ko, jàpp ko nam ko war a jàppe, fonk ko. Bu ko fonkee ba noppi, mu di ko jëfandikoo, muy jëfandikoo ndigal loolu. Ndigal la mooy distance yi ñu di ko soreel, di ko wattandi kemtalaay luñ ca man. Ba bisu màggal gee tam ñu di ko bàyyi xel bu baax, di takk masque yi. Képp koo xam ne njaboot Sëriñ Massamba Mbàkke nga, ak foo mën a nekk ci réew mi wala ci bitim réew, booy ñëw na ngeen fexe ba dajale masque yooyu, yénnee si ko ko moom, mu joxal leen ko sëñ Muntaxa. Te yow it booy ñëw nga jëfandikoo ko, te koo am ci xarit mbaa ci mbokk mooy àndal mu nga jox ko mu jëfandikoo ko. Ndax loolu mooy ndigalu sëriñ bi, te loolu mooy li am solo fa tabaarakallaahu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu bokki taalibe yi yëpp, taalibe murid yëpp, di nuyu jullit yëpp. Man Sëriñ Sidi Jenn moom Sëriñ Naar Jenn, taalibe Sëriñ Naar Jenn. Sëriñ Muntaxa dafa joxe ndigal képp ku di taalibe tey màggal si, na nga takk masque te fonk ko. Kon bépp taalibe màggal si, na nga wut masque nga takk ko. Kër kilifa yi, kilifa gune saabu laa ko tàmbalee, na nga fa te barigo bu ànd ak robinet ak saabu. Taalibe bu dikk bu ne, bala ngaa siyaare si sëriñ, na nga raxasu ba set. Foo dalaat na nga raxasuwaat ak saabu. Rawatina nag sëriñ bi joxe ndigalul nañu ko def ngir sàmmoonteeg suñu wér-gu-yaram.
حمدا لمنزل دنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على.